Suratul Falaq, saaru suba. Madaniyatun, ko Madina la. Xamsu aayatin, juróomi aaya la. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Walillahi alhamdu. Qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Ñooñu saar lu leen wasal. Wàcc na ba nga xamee ne Labiid ibn al-Asam, benn yahuud bu dëkk ca Medina, dafa fajoon yonent bi de. Ba yonent ko sallallahu alayhi wa sallam faj na ko, ñëw ci bëkk néegam di ko daa wax. Zayd ibn Saabit ñaan ko kawar yonent bi, yonent Zayd ne ko dama koy barkeloo, kooku may ko. Mu dem faj yonent bi ci fukki pas-pas ak benn, fas ko ci kawar yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, nataal melaw yonent bi, jam ca fukki pusa ak benn, jàpp ay jatam, tafli ay tafleem, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar. Ba mu feebaree, ñaari malaaka bàyyi ko ca, Jibril ak meneen malaaka, ñu toog ci ndeyjooram, ñu toog ci càmmoñam. Menn malaaka ma ne Jibril: lu ko dal? Mu ne ko dañ koo faj. Mu ne ku ko faj? Yonent a ngi dégg. Mu ne Labiid ibn al-Asam yahud. Ana paj ma? Ma nga ca teen sangam, teen Bani Sarwaan. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di xool Sidina Ali ne ko demal ca teen ba, nga wàcc ca, loo ca fekk rek nga indil ma ko. Sidina Ali wàcc ca teen ba, fekk paj mi, ndoxam teen bi sax mi ngi soppeeku deret. Mu génne kayit boo xam ne ñu ngi ci def nataalu yonent bi, def ci fukki pas-pas ak benn, jam ci fukki pusa ak benn. Sidina Ali indi ko, teg ko fi kanam yonent bi de. Yàlla wàcce yaari saar yi de. Saaru njëkk wi juróomi aaya la, saaru mujj wi juróom benn aaya la, muy 11. Laaya ji yonent bi jàng rek, pusa guddee ca kayit ba, pas-pas fecceekul boppam. Yonent daal di yëg itam foofu ci yaramam na ma amee jàmm. Te fukki pas-pas ak benn yëpp fecceeku, fukki pusa ak benn yëpp guddeeku. Yonent mel ni ku ñu yeewoon ba yeewi ko de, mu daal di wér. Moo tax yaari saar yooyu, képp ku taxaw di balaa ngaa tëdd jàng ko, loolu ah ma ko bi yaar, kenn du la mën a faj. Ku la faj itam, faj ma dana dañ. Mu'tazila yi weddi nañ xabaar boobu ne mënul nekk, ndax yonent bi su fekkee ni Yàlla mën naa may jabar mu di ko liggéey ba liggéey bi di ko jàpp, kon dootuñu am kóllëre ci yonent bi. Yàlla du ko teg lii, man Yàlla dafa bëgg, waaye bi nga xamee ne moom ci mu gën a bëgg sax teg na ko. Moo tax gaar gaar yi àddina yi, feebar feebar ci yaram rek dana ko dal, ni muy dalee ñëpp, xiif waa ak ñàkk waa ak jaaxle waa ak naqar yi àddina yi. Kooku lépp loo xam ne du laal yonent bi rek, lépp luy dal doomu aadama dana dal doomu aadama, dana ko dal moom yonent bi, ndax su loolu amuloon kon ñun duñ mën a muñ. Waaye nag waaw, lu la mën a dal, soo seetee ne yonent bi gën ñëpp te loolu daf ko doon dal rek nga mën a muñ. Loolu la ci Yàlla jublu. Tax na ba te sa jabar bi, hadis bi wér la, wax na ne jabaram Ndey Aysata, waaw, liggéey boobu ñu liggéey yonent bi, fekk nañ ko ci ba nga xam ne am na ab diir, waaw, nañ ko booloon jabaram Aysata. Ba nga xam ne saa yu wàcce na ba jabar bi yàqu, waaw, booba la loolu soog a dem ci moom. Loolu itam du dara ba yonent bi kum dal, waaw, doo ko mën a muñ de. Waaye lépp luy gaar nga xam ne ci yaram ñu ne ci doomu aadama bi rek la jëm, loolu mën naa gaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li may wàññeeku nag, waaw, wàññeeku ci jëmmam, waaw, kooku moom Yàlla du ko ko teg. Ba nga xam ne nag ne jabar googu xam ne ba saa yi wàcc nag, ba Yàlla saafara yonent bi, saaba yi ne yonent jox ñu ndigal rek ñu dem rey Labiid ak doomam jigéen ñi, ñoom la doon jabar. Yonent ne déedéet, man Yàlla saafara na ma jeex, te bëgg maa jokk ci te de def ci loolu. Muy ñaari saar yi, qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Day hikmatu. Qul huwallahu ahad, melaw Yàlla rek la lamboo. Bu melalee Yàlla rek ba nga xam ne dara def lu mooy Yàlla. Te balaa ngaa mat xam Yàlla ba noppi. Gis itam li nga xam ne moom la def mooy mbindeef yi. Bu fi Yàlla gis mbindeef yi daal, Mooy tax nga mën a taxaw ci xaqi sariya na mu ware. Ndax ku gisul lu mooy Yàlla du gis lu war, du gis luñ tere. Foofu xatar la ju rëy ci ma ba mu fay jàll. Moo tax buñ la waxee Yàlla ba gisatoo dara lu mooy Yàlla, mu wax la yaari saar yi nga xam ne mbindeef Yàlla yi la lépp tudde a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq, nga xam ne Yàlla kat lu muy nekk moom kenn rek terewut xamal na ay mbindeef. Bu ko defee nga dégg ci mbindeef yi ànd ak leer, di leen gis te doo leen gis, di jëflante ak ñoom te doo jëflante ak ñoom, di nekk ak ñoom te doo nekk ak ñoom. Loolu mooy tax nga jox ku nekk àqam. Moo tax bi ba mu waxee boppam ci saaru jëkk yi, ñu ngi wax mbindeef yi de, kon waxal a'uuzu bi muslu bi rabbil falaq ci borom suba, min sharri maa xalaq jaayu la mu bind. Maa ngi muslu ci Yàlla mi nga xam ne moom moom suba ci xay lépp lu mu bind, loolu mbindeef yëpp tabbi falaq la tudd ndax moo dëppoo maanaam ñu jóge, ñu ngi jóge ci téere Yàlla boo xam ne Yàlla rek fa ne, leneen nekku fa. Buñ bëggee gis leneen lu Yàlla, dañuy dellu ci suba bu jëkk ba, parce que fajar yi roxo yi jóge ci téere Yàlla bu sell ba. Ñi nekk ñu ngi nekkoon ci lëndëm ak ñàkk, Yàlla rek nekk. Léegi bët set na ndax ñu gis yeneen mbindeef yi. Maa ngi muslu Yàlla bi nga xam ne moo di borom suba ci xay lépp lu mu bind. Loolu mbindeef yëpp tabbi na, amul lu laa. Wa min sharri gaasiqin ak ci xayu guddi iza waqaba ba tabbi ak lëndëmam. Maa ngi muslu Yàlla ci xayu guddi, ndaxam guddi tabbi na ci xayu lépp lu Yàlla bind. Waaye ñu jàng ci guddi ndax li gën a bari ci xay ci guddi lañ koy fexe, ci lëndëmu guddi. Moo tax maa ngi muslu Yàlla ci xayu lépp lu mu bind, waaye maa ngi koy muslu itam lay ci xayu guddi, xayu guddi gannaaw bu mu lëndëmee, ndax gannaaw bu mu lëndëmee lu xew ci lay xewe. Wa min sharri naffaasat ak ci xayu jabaraan kat yéen way tax li seen xoqati ci pas-pas. Maa ngi muslu Yàlla ci xayu ay jabar, ay jabar yu jigéen yi tax li ci pas-pas, ni ci doomi Labida ibn Asam. Labida mi fajoon yonent bi, ay doomam jigéen ñoo ko doon jàlle di ko macc, di ko xafle, di tafli ba nga xamee ne ña ngay jéem a lor yonent ba. Nga xamee ne seen jëf mooy sabab ñu doon nag ñu tudd ci seen jëf bi. Maa ngi muslu Yàlla ci ay bépp jabaraankat buy macc di tafli. Wa min sharri haasidin ak ci xayu aji xañaan iza hasada ba feeñee kañaanam de. Maa ngi muslu Yàlla itam ci xayu képp koo xam ne dafa xañaan, rawatina nag ba mu xañaanee ba mu ne tudd bëgg kañaan nga mu feeñal ko. Muslu na Yàlla ci xayu lépp lu Yàlla bind. Muslu na Yàlla ci xayu guddi ba mu lëndëmee. Muslu na Yàlla ci xayu ay jabaraankat ba nga xamee ne ña ngay tafli ci seeni pas-pas. Muslu na Yàlla ci xayu aji xañaan ba nga xamee ne kañaanam feeñ na. Kañaan a gën a màgg ci gàtt yépp, moo tax bu ko tuddee doo ci tudd benn gàtt ci saare, saare dafay jeex. Kañaan a ngoog, ku xañaan nag amul ci muy xeexat Yàlla, ñu ngi lay xeexat. Xañaan mooy lan? Mooy nga mébét xéewal ci Yàlla may jaam bi mu dañ, ñu ne yow sax doo ko xam. Bokkut ak ñeetaane, ñeetaane dagan na. Gis na Yàlla may sa moromam jaam nga mébétoon xam lu mel noonu, loolu moom dara nekku ci, rawatina su jëlee ci mbiru diine. Waaye nag soo mébétee mu dañ, bu ne yow doo ko am sax, loolu nag mooy añaan. Moo tax de Yàlla wax ne bu leen mébét li Yàlla jox seen yenn moromi jaam.
Sa moromam jaam soo ko seetee, benn nga fekk ngëneel yi yim lamboo lamboo la ñu dal ci ngëneel. Ngëneel yi ci jëmm ji la aju, ñii génn jëmm ji. Li aju ci jëmm ji li ci yëpp ak taar ak njambaar ak tabe, ci ko yi ñu taggee nit yëpp bu nekkee ci jëmmi nit. Li ci bitti nag mooy moom am wërsëg, bari alal, bari doom, bari ay ndimbal, bari ay soppe, bari ay xarit, am sunu rafet ci bindee ni. Soo gisee nit yi yëpp booloo ci moom, xel mu mat, ñaw, am dégg, am xam-xam. Soo gisee yi yëpp nit nga seet sa bopp, yow loolu yëpp amuloo ko. Ñaara lay set: benn nga mébét a meloon ni moom, loolu mooy ñee, wala nga mébétoon moom mu ñàkk ko em ak yow, loolu mooy añaan. Moo tax yonent bi wax ne seetal, bul seet kene féete kaw, seetal kene féete suuf. Foo ne dina leen ci mbiri àddina la, ndax su dee mbiri àddina ak foo mën a toll, boo seetee rek da nga gis ñu bari ñoo xam ne yaa leen tànn. Kon doo mën lu may sant Yàlla. Waaye itam foo mën a toll, boo seetee ci kaw gis ñoo xam ne ñoo la ëppale fuuf, koy nga daal di xeeb li nga am, benn nga ñaan wala nga ñeetaane. Kon nag ci mbiri àddina, boo bëggee dëkk di sant Yàlla, del seet ñu la féete suuf. Ah, bari na ñoo xam ne man maa leen tane, maa ngi sant Yàlla. Bon doo xeeb li nga am, da nga sant Yàlla. Am maa ci mbiri diine nag, del xool daa iman jëkk la féete kaw. Loo fatlu fatlu, soo seetee ci kaw ñu la gën a fatlu fuuf, bon da ngay mën a yokk sa fatlu rek. Waaye itam foo mën a toll ci nafa, boo seetee ci suuf it ñoo xam ne yaa leen tane, loolu daf lay taayaloo. Moo tax ci mbiru diine bul seet ci la féete suuf, seetal ci la féete kaw, ndax ngay yokk toujours toujours. Ci mbiri àddina nag, seetal ci la féete suuf, bul seet ci la féete kaw de. Waaw, ndax bon nga mën a sant Yàlla. Aji xañaan nag yaaram ne du sang nekk sang mukk, ndax ku xañaan dafa bëgg a fal Yàlla. Ku xañaan ak ko nay dañoo bëgg a fal Yàlla, moo tax duñ mën a nekk sang. Luñ fal Yàlla, jëmmi doomu aadama Yàllaa ko bañ loo toppe moromam jiitu ci kanam mu topp ci bëgg du ko def mukk lu may la fa ko waral. Li ko waral nag soo bëggee mu dañ mooy rek bëgg nga toppe dañ. Hatta Yàlla sax li ñuy bind bind dafa am njëriñ ci ñun, moo amee suñu roo yi, moo amee suñu wërsëg yi. Kon mënuñu lu mooy topp ci moom. Meneen moromam jaam nag moom doo ko topp mukk lu may am na lu waral lu la jaral nga topp ko. Su loolu dañu rek toppee nga daal lañu. Bon nag Yàlla may jaam bi xéewalam nga bëgg mu dañ, te jaam bi xéewal yi ko Yàlla may tax muy topp Yàlla mooy rek bëgg nga bu jaam bi topp ci Yàlla rek. Moo tax ko ñaan dafa bëgg a fal Yàlla. Bi nga xamee nag ne nit du topp nit mukk lu may la fa ko waral, su nay ba du maye dara, xañaan ba bëgg keneen maye dara, kooku kenn dana ko topp. Moo tax yaaram ne aji xañaan du nekk njiit, du nekk sang. Ku xañaan nag moom la yaaram di wax ne tooñkat boo xam ne foo ko fekk mu mel ni moom lañ tooñ, ci ku xañaan rek la nga koy gisee. Ndax ku xañaan dafay fexe pexe mu bon jëmale ci ku xañaan, Yàlla delloo ko ci moom muy jàmbat. Dafa ci meneen pexe, Yàlla delloo ko ci moom muy jàmbat. Daa iman mooy tooñ te daa iman mooy jàmbat. Moom ngay fekk mu dëkk ci tooñ ba mel ni moom la ñuy tooñ. Mu ngi mel ni ku fab aw doj sànni la ko bëgg a lukk sa bët, dañoo ñëw lukk sa bët ndeyjooram. Mu sànni ak beneen bëgg mu lukk sa bëtam càmmoñ, mu del lukk bu càmmoñam. Mu sànni ak beneen bëgg a dem sa mbagg, mu ñëw dem mbaggam. Mu sànni ak beneen bëgg a dem mbagg mi ci des, mu ñëw dem mbagg mi ci des. Ku ñëw de moom lañ yërëm, mel ni moom lañ tooñ, te fekk moo tooñ. Koo ñaan foo ko fekk noonu lay mel. Dafa amoon benn buur am fóode bu mu bëgg, jotaay bu mu toog fóode ja dana ñëw taxaw digal ko lii rek la ko daa digal nag: képp ku la defal lu baax fay ko lu baaxam la, ku la def lu bon jarul fay, bàyyi ko lu bonam la. Moromam foo dégg ci nekk nag xañaan koo xañaan xañaan day na mu jege buur bi ak saf bi ko buur bi safoo, xañaane ko ko be bëggul lu may génne ko, xañ ko ba kanam rek mu génn àddina. Génn ko Mu daal di ne fóode jooju waxal buur bi ne ko dama lay invité ñam ci sama kër. Mu nangu. Mu daal di ñëw ci buur bi ne ko kii yaa ngi ko fonk, waaye li ñu wax ci yow. Buur bi ne moom kii lu war a wax ci man? Mu ne ko daf ne da ngaa xasee mbir mi. Mu ne ko loolu ma koy mën a xamee? Mu ne ko soo ko waxee rek na nga seetlu bu baax, da nga xam ne loolu la jàpp ci yow. Daal di génn nag, daal di leen ko waaye rek yóbbu ci néegam, taajal ko palaat ak xooro sala xooro laaj ak soble yu bari yooyu, jox ko mu lekk. Moom it saa bañ a lekk mu lekk. Defaat ko mu ne ko defal nga buur bi. Am mu dal di fax rek galax ndëkk yi sax dal di àgg ci buur bi. Buur bi ne ko jegeel, mu jegee di wax, buur bi wax mu def nii. Ah, buur bi ne li ñu wax dëgg la, ñu koy ne daf ne dama xasee jël dëgg la, gis nga ni mu sànni xam. Te buur bi ci aadaam mës ko bind leetar ci loxoom lu may day maye. Xaalis daal bu koy joxe mooy bind ci turam ci yeneen lay jox bi nangam. Lu may loolu nag tere na ko bind. Keroog nag nar na xar ba bindal boppam. Benn gouverneur bu nekk ci réew mu ne ko maa ngi yebal buur bi yow bi lay jox leetar bi, bu àgsee rek na nga ko fees deram bi nga feesal ko xatar yónnee ko. Daal di jox ko bu ko doon añaan daal di ko dogal ne ko may ma leetar bi. Mu ne ko leetar bi xamul lu mu ne may ma rek, xam nga ne buur bi du bind lu may may. Am na ko jëlal. Moom rambaaj moom ko añaan ka mu daal di taw dem ci gouverneur ba. Ba mu ko joxee leetar ba ba mu jàng, ne ko buur bi daf ne naa la rey léegi, fees la ampaañ la feesal sa der bee xatar yónnee ko léegi. Mu ne du man, du man, keneen la ko bindaloon. Ah, mu ne ko man du ma delluwante ak buur bi wax li mu wax rek laay def. Daal di ko xaaral rek ba taxawaay, daal di ko fees, feesal deram ak xatar yónnee buur. Buur bi seet gis ne kii di ko joxoon leetar bi, mu woo góor gi ne ko waaw, li mu demee? Mu ne ko leetar bi ma joxoon, bi ma génnee rek daf ma ko ñaan. Xam nga ne doo bind ci sa loxo lu mooy da ngay maye. Ñaan na ma ko, may naa ko. Mu ne ko wax ma dëgg dëgg lu dox sa diggante waa ji. Mos la wax ne sama gémmiñ dafa xasaw. Mu ne subhanallah, naka laay waxee ci biir bi lu ma xamul ci moom? Mu ne ko lu tax mu ne la mujjee woo may wax rek nga fatt sa bakkan yi. Mu ne ko boobu moom moo ma invité, jox ma laaj ak carotte ak soble, ma lekk ko ci saa si, mu ne ma dama lay buur bi, jotuma galax ni ko sax ma bañ laa lor ci xet, moo taxoon ma fatt sama gémmiñ. Bi ma joxee lettre bi moom ma ko ñaan may naa ko. Buur bi ne ko ku la defal lu baax fay ko lu baaxam, ku la def lu bon fay ko lu bonam. Delluwaat ko ci place bi di ko ñaan yëpp noonu la mel.